Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaan nañ mbégte toog ci jataay bi nga xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Salihu Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, moo ko woote waat, delsiwaat di sant sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa te di ko ñaanal Yàlla sun borom yàggal ko fi dolli ak wéram. Waaye nag di sant mbooleem njabootuk sëriñ Touba gépp, di feddliwaat yaakaaram ak laxasaayam ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Mbooleem koo xam ne wujji woon nga Xelkoom baa nga wujji woon Touba Daaru Salaam ca liggéey ba, sëriñ Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm, tey ñaan Yàlla ñu daje ci ak tawfeexi sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mu yëkkatiwaat ay kàddu nag di tàllalaat loxo ci liggéey bi nga xam ne at mu jot suñ àggee ci waxtu wii da ngeen ko bàyyiwaat xel, te moo di liggéeyu Lagan. Lagan nag suñ ko tuddee xel yëpp danañ dem ci saaño si nga xam ne moom lañ fa daan góob. Liggéey boobu nag moo agsiwaat, war a doon la 14 novembre incha allahu rabbi, di gaaw bi di ñëw. Moo tax sëriñ bi dajalewaat jëwriñ yi ngir ñu soññewaat liggéey boobu, di ci jiitalaat nag ki nga xamante ne bii ku ne xam ne ne mooy jëwriñi daaray Lagan, di alaaji Samiyel Sarr mu sëriñ Saalihu Mbakke, yal na Yàlla dolli taw fee xam. Loolu moo tax ñu toog ak bokk yi, incha allahu rabbi, fas ko yéenee woote. Danañ jox kàddu gi sëriñ Xalil Lo mi nga xam ne mooy jëwriñi daara ja, di wax ci turu sëriñ Moustapha ma nga xam ne moo na ca daara ja, mu feggoo ak sëriñ Abo. Bu ñu noppee danañ jox kàddu gi sëriñ Yuusu Jenn moom sëriñ Naar Jenn. Suñu noppee jox kàddu gi sëriñ Moustapha Jaxate moom sëriñ Modou Xayri. Suñu noppee jox ko sëriñ Ndonga Daraame mi nga xam ne mooy wax ci turu waa Saloum gépp. Kon ñun ñu maase déglu sëriñ Xalil Lo.
Ñuy wax ci turu sëriñ bi ak loxob yërmande bi waajuram bi daa tàllal moom Cheikh Saliou ci bu liggéey bi tolloo fii, sëriñ bi dellusiwaat di tàllalaat loxob yërmande boobu ak loxob xéwal bi mu daa bokk ak ñëpp. Te loola mooy ngóobum saaño ma ñuy woote ci Daara Lagan, ñu jàpp ko gaawu incha allahu bii di ñëw, tomb ak 14 fan ci weer wi. Sëriñ baa ngi koy yëgal bokk yëpp, tey tàllal loxoom boobu waajuram waxoon ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Sëriñ bi it mi ngi koy yaatal moom loxo boobu te da ci woo bokk yëpp. Boobu ma nag defe naa baaxoon nañ koo xam na mi mele ngóobum saaño la. Kon nag nañ ko daa waajale itam du ñàkk jëwrin yi dañ ci dellusiwaat incha allahu taala ci biir waxtaan wi. Kon daal sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp. Yoon wi itam fi ci gën a ratax mooy yoonu tali bi, ndax bu dee yoonu nawet yi ndox mi bari na lum ci xaw a kii. Su ko defee mboolem ku jóge Touba, bu fekkee mbar du sori ci yow, mën ngaa jaare yoonu mbar yu ba agsi dëkk bi ñuy wax Malka. Foofu it sëriñ bi defoon na fa ab raara boo xam ne da nga mën a ñëw ba agsi ca tool yi te incha allahu doo am benn jafe-jafe. Su fekkee ne Ndakaaru nga jóge nag wala Kaolack ba wet googu itam, mën ngaa dikk ba Gusaas nga jël tali bi ci Malka boobu ngay wàcc si. Su ko defee incha allahu oto yu mag yi mën nañoo ñëw ñëw yëpp ba agsi ci daara ji.
Sababu suñu yëkkati kàddu nag mooy woote liggéeyu ngóobum saaño daaray Lagan, comme niñ ko baaxoo woon a woote. Ñu ngi yëkkati kàddu gi nag ci ndigalul Cheikh Abdou Latif Diène moom Cheikh Issa Diène, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak njaboot, ak ci ndigalul sunu kilifa Serigne Sidi Naar Diène ak njabootu Cheikh Issa Diène gépp, bàyyiwunu kenn. Woote bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci tundu Njenne Lagan, di ci woo waa Njenne Lagan, di ci woo waa Xay Mbayaar, di ci woo waa Darul Mannaan, di ci woo waa Narga, di ci woo waa Daaray Siidi, waa Mesere, waa Tewru Ngaari ak Curongeen, Cele, Daru Rahman, Daru Salaam, Niis, Xay Barka, Baxdaad, Lansar, Mbar, Touba Njenne. Ak bu dee fii ci Touba tam ñu ci woo waa Touba Lansar ci njiital Serigne Cheikh Diop. Bu dee Ndand Fall ñu cay woo waa Ndand gépp ci njiital Serigne Dame Faye, ak waa Njebel Gosaas ñu ciy woo ci njiital Serigne Cheikh Dieye ak Serigne Cheikh Ndak. Liggéey bi nag Lagan lañ koy defee, ñu ngi ko jàpp le 14 novembre, muy gaaw bii nu jëm. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di wax ni tam ñu ngi ciy beralu cant suñu bokkum taalibe ci taxawaayam, muy Serigne Samuel Sarr ak Serigne Babacar Touré. Di fàttaliku bu baax nag sunu wayjur Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, tam daan ànd ak ñu liggéey bi, nekkoon jëwriñu sëriñ bi. Ñu ngi koy fàttaliku bu baax.
Sant sunu waajur, sunu sëriñ, sëriñ Mouhamadul Muntaxa Jaxate moom sëriñ Hamsatu, di wax ci kilif ci ndigalam ci mbooleem njabootuk sëriñ Hamsatu, di woo mbooleem njabootuk Mahmoudou Asta gépp, di woo ñi ma bokkal Cheikh Mouhamadul Xayri ci gépp fànn, di woo jullit yëpp, di woo taalibi yëpp, rawatina jëwriñ yi nga xam ñoo féete Ndakaaru, Cheikh Bamba Jonn ak Jibi Fay ak mboolem ñu fa nekkal, di woo ñi féete Gosaas ak li ko wër, sëriñ Babacar Sarr ak mbooleem mbokki taalibe séeréer ya fa nekk yëpp, di woo Mbokki Touba gi, rawatina daayira Matlabul Fawzayni yi nga xam ne yëpp ñoo lëkkaloo ci kër sëriñ Mouhamadul Xayri, fas yéenee defale ko ni ko sëriñ bi bëggee, te ñaan Yàlla ak sëriñ bi dajale daje cee ngërëm ak tawfeexam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te yeggale ko tam bañ a am benn ndog tan ànd ko ak moom ci barkeb si Ahmadul Xadim moom sëriñ Saalihu.
Ñu ngi wax ci turu sëñ Fallou Seck. Bu ma jógee ci loolu, damay dénk gune yi nga xam ne ñoo jógee Saalum ñëw ci liggéey bi. Am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ba agsi, daanaka day mel duñu indiwaale jëfandikukaay, te jëfandikukaay ku jëm ci barab moom nga war a njëkk a jiital. Teewul nag jàmbaar lañu lool, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaye dama bëgg ñu yokk taxawaay bi. Fu oto war a dem nag, bu soobee sëñ Tuubaa, na ko sëñ Fallou daan yebalee, danaa ñëw Kaolack, fu oto war a dem ñu yebal ko fa bu soobee Yàlla. Oto fu oto daan ñëw daal, nañ seen ne oto dana fa agsi bu soobee Yàlla. Ñañ daan boole itam ñu yóbbu oto yi fu ñu war a dem, danañ ko def.
Kon ñoo jot a déggandoo woote bi. Xam naa ñuy xamle rek ne képp koo xam ne soxla nga oto, na ngay laaj oto ba diirub 4 fan laata ñuy àgg ca liggéey ba, ba oto ba mën a teel a ñëw fa yow. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy soññ jëwriñ yi nga xam ne ku ci dégg saw tur da nga xam ne daa nañ la woo ci liggéey bi, waaye ci soññ bi da ciy jiital ak ñaan jëme ko ci rakki boppam ji, jëwriñam di sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Yal na Yàlla dolli ngërëmam, dolli tawfeexam. Lépp luñ liggéey ca tool ya, tuyaaba ja yàlla na ko fekk fa mu tëdd ca barsaxul Muhammadiya, tey ñaanal ak njabootam. Sëriñ bi nag nee na woote bi mi ngi ciy jiital mbooleem ñi mu bokkal sëriñ Touba ñëpp, te kooku bu ko tuddee ndigal la ak ñaan nga da koy tàmbalee ci sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke, waaye di ci teg nag mbooleem ku yaakaar sëriñ Touba, rawatina sa maam liggéeyaloon sëriñ Touba ba dégg ngërëmam. Di ci woo nag njabootu sëriñ Mouhamadou Jeegi, ca saa yuñ tuddee Lagan xel yëpp dem ci ñoom, te ka ne ca bopp ba di sëriñ Sidi Mbacke Landang, sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Abibu, sëriñ Basiru Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ne ca Mbul, sëriñ Fallu Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina Malka, njabootuk sëriñ Alioune Seck Wanaar ci turu sëriñ Modou Seck nekk ca Kër Ñang, Alaaji Moustapha Seck, Seydina Alioune Seck, sëriñ Cheikh Bamba Seck, sëriñ Babacar Seck, sëriñ Cheikh Darame nekk ca Bayda ak sëriñ Darame nekk ca Caaxumato. Di ci woo itam njabootuk sëriñ Issa Jenn gi ci njiitul sëriñ Abdoulatif Jenn, sëriñ Sidi Naar Jenn xalifab sëriñ Naar Jenn, waaye ci turu sëriñ Yuusu Jenn moom sëriñ Naar, sëriñ Moustapha Jaxate moom sëriñ Modou Xayri, sëriñ Fallou Tine sanc Daaru Salaam, sëriñ Cheikh Modou Fall Baye Fall, sëriñ Xaadim Tine Mbàkke Bawal, sëriñ Fallou Kan Tewru, sëriñ Jiililoo Kër Ñang, sëriñ Souley Gay Sajaratu, sëriñ Bàcci Diop Malka, sëriñ Fallou Sall Kortiel, sëriñ Ousmane Loum Kortiel, sëriñ Moustapha Gueye Daaru Taneeful, sëriñ Abdou Jong ak Gosaas ak la ko wër, sëriñ Abdou Kontay Lagan, sëriñ Babacar Ndiaye Pastef. Di ci woo itam sëriñ Mourtala Ndooy Ndooyeen, sëriñ Bàcc Boussa Param ak waa daayira Masalikul Jinaan ba, sëriñ Cheikh Sarr Ndoka Sarr, sëriñ Khadim Sarr Ndoka ak waa Ndoka Sidi gépp ak waa Yel gépp, sëriñ Mbay Diop ak waa Mbour ak li ko wër, Alaaji Maas Ñing Touba, sëriñ Ibrahima Ngom Buqatul Mubarak, sëriñ Lamine Diallo Touba Parcelles ak waa Dakar gépp, sëriñ Talla Wadd benn baraak, sëriñ Ousseynou Kane borom jaasi l'islam jàmbaari xelkoom ca Dakar, sëriñ Asiru Wadd Kaolack ak li ko wër, sëriñ Alhaaji Wilaan Gatu Malik ak li ko wër. Di ci woo itam waa Thiès ci njiitul sëriñ Ousseynou Sakho ak sëriñ Abdou Fall, sëriñ Mbacke Aan chef de village su Aneen, sëriñ Maysa Gueye ak waa daayira ba, sëriñ Njàmme Aan Mbodjeen ak waa daayira ba ci njiitul sëriñ Bàcc Mbodj ak sëriñ Daouda Mbodj, Alhaaji Saliwu Seen Bambey Séréer, sëriñ Thierno Jonn Ngoya, sëriñ Modou Diouf ak sëriñ Khadim Diouf ak mbooleem njabootuk sëriñ Saliou Diouf gépp, soxna Nday Jaw Njaañ ak li ko wër, daayira Téyéri Touba ci njiitul sëriñ Bay Sarr ak sëriñ Baara Ndiaye, daayira ouvrier Touba ci njiitul sëriñ Mor Gay ak sëriñ Atou Cissé, daayira soppay sëriñ Saliou yëpp ci njiitul sëriñ Ibrahima Sène. Di ci soññ itam mboolem transporteur yi, di ko tàmbalee ci alaaji Mbay Touré moom sëriñ Issa Dieng, alaaji Abdoulahat Ndiaye Dakar, sëriñ Cheikh Gueye Mbana, sëriñ Xaban An campement Ngexoox, sëriñ Bara Seck ca Kaolack ak sëriñ Abdoulaye Niang ca Kaolack. Sëriñ bi nee na daal liggéeyal Yàlla la, liggéeyu lislaam la, ñu ni ko wootee ca Lagan. Képp koo xam ne soog jot man loo na la ko, ma nga la cay tàllal loxo tey ñaan lépp luñ ca def yàlla nañ ca dajeek tawfeexi Sëriñ Touba. La 14 lay doon di samedi, insha Allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan ku fa teew yàlla nga tàbbi ci biir waqdi hawaaiji lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.